Baax a baax di leen bëggee. Baat bi daf voix bi dafa dee quoi. Ñun ñu ngi jógee ba Pikine ñëw, mais li ñu amoon pour wax ko rek, ñi nga xam mooy waa fédération ak ñi nga xam ñoom ñoo gérer affaire yi, mooy ñun ay supporters lañ. Sénégal rek moo ñu tax a jóg. Nañu jox itinéraire bu leer boo xam ne bu Lions yi ñëwee nañ leen mën a teeru. Tey ñi fi nekk ñëpp njàqare lañ fi taxawee, parce que ñun leer nañu Lions yi duñu wàcc fii, mais nañu wax itinéraire bu leer, wax ñu ne ñun ñëpp nañ daje fii. Buñ fa dajee ñu jubilé teeru suñu Lions yi, parce que mérito nañ ko. Mérito wu ñoo ñëw te duñu gis mbooloo mi ful bi taxaw. Dañoo bëgg ñu wax def communiqué, wax supporters yi fi ñuy daje, ñu ñëw daje fa, ñu si jubilé, teral suñu Lions yi, tatagal leen, wan leen ay jàmbaar lañ, def nañ lépp lu ñu mën, parce que ñun lépp lu ñu def ñun ñoom lañ ko defal, parce que ñoom ñoo ñu nekkaloon ci biir, ñun ñu nekk ci biti. Te yaakaar naa ci biti yombul, ndax démb ko gis Sénégal xam ne nit ñi jooy nañ, am nañ naqaru xol, am nañ lépp, te lépp li ko waral mooy bëgg seen réew. Kon li ñu bëgg mooy bu dara amatee nañ ñu jox itinéraire bu leer, teel a communiquer pour sénégalais xam ci fan lañ jëm, parce que fii ñu bëri ñu fi am njàqare, ñëpp a ngi aéroport de Léopold Sédar Senghor. Nee nañ Lions aéroport Diass la ñuy wàcc, cérémonie bi fan lay am xamuñu ko, xamuñu Lions bu ñu ñëwee ban itinéraire la ñuy jël pour ñu gunge leen bañ dem palais pour delloo drapeau bi, xamuñu ko. Te loolu dañ koy sàkku quoi. Voilà, message la boo xam ne ko bëgg a jàllale pour aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Sénégal rek, Sénégal rek, vive Sadio Mané.
Vive Sadio Mané. Mais dem noo gisee acte Sadio Mané bu mu def?
Waaw, loolu acte bi muy wane mooy wane leader la. Équipe bu amul leader du dem. Équipe bu amul leader du dem. Sadio Mané bu amul woon démb, yaakaar naa ci équipe nationale Sénégal, yaakaar naa kon démb dinañ sanctionné Sénégal, parce que boobu ñun ñi ñu taxawoon fi yëpp dañ doon souhaiter pour joueurs yi dem, te bu demoon coupe du monde sax amaana mën nañ ko bañ a football. Mais moom ci xalaatam dafa dem laaj ñu ko jiitu, ñooñu jox ko conseillé ko, Claude Leroy conseillé ko ne ko football leen, même bu ngeen di perte football leen. Mu dem laaj El Hadj Diouf, El Hadj Diouf ne ko football leen, mu laaj beneen grand joueur, mu ne ko ñëw leen ngeen football, mu ñëw football, ñu ñëw mu woo joueurs yi ñu ñëw football. Kon li ñuy wax mooy Yàlla suñu borom rek moo am doole. Tey mënoon nañoo rejeté, Yàlla suñu fekk ndam li si ñun la féete, mais li ñuy wax rek lu nar a neex day metti, metti na, mais Yàlla suñu borom may nañu suñu xol yi féex na, ñu ngi wax alhamdulilah, lii ñëw Yàlla na dàq li des. Coupe d'Afrique Sénégal nag, Coupe d'Afrique Afrique, Afrique na ngeen changé nii, c'est pas bon.
Niveau bi
C'est pas bon, niveau bi nii c'est pas bon ci Afrique. Coupe d'Afrique mooy meilleure compétition ci monde bi, mais waroo leen ko saboter, waroo leen ko saboter. Merci beaucoup.
Merci beaucoup grand grand.
Bëgg a wax, dama bëgg a wax ni tey joueurs yi dañoo xeex ba andi coupe bi, ndax la xew Maroc démb, li xew Maroc démb, jom ak fulla ak fayda gi mat sëkk la joueurs yi sénégalais maye ak coach bi ba am ndam li. Kon waruñu ñëw gën a gore ñun ñi nga xam ni ñooy supporters yi. Liñ bëgg a xam mooy nañ ñu wax fan la joueurs yi di wàcc, ñu war leen ni leen li ngeen ñu defal démb dañ leen delloo njukkeel gi. Sénégal gépp génn teeru leen, teral leen, xamal leen ne li ngeen xeex ci terrain bi yëg nañ ko, ñun tam ñu delloo leen njukkeel googu. Loolu lañ am ci li ñu wax. Leneen li mooy pexe yi nga xam ne arbitre yi ak CAF ñu ngi koy teg ngir ku organiser yi jël ko, loolu moo fi war a jeex. Affaire yi fa la foo mu góor la, ku man sa morom duma la ñu wax. Waruñoo ni dañu war a def ku ko organiser yaa koy jël, demewul noonu. Te loolu lañ doon bëgg a doxal, Maroc organiser ko jël ko, loolu mënta nekk. Dañ doon pexe, waaye pexe Yàlla moo ëpp doole pexe yëpp. Wa makkaru makkaran wallaahu xayrul makirina.
Pexe loolu Pexe Yàlla ëpp doole.
moo ëpp doole.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay frère, di féliciter le peuple sénégalais avant tout, parce que lii rek mooy wane ne Sénégal engagé na ci loo xamante ni tey mën naa ne ñëpp commencé nañ ci ànd. Ñuy ñaan Yàlla nag mu nekk lu law loo xamante ni dinañu indil yeneen yeneen sax yu fogewul. Ñu ngi jëm coupe du monde di préparer loolu, mais encore une fois ñun supporters yi benn métier lañ am tey.
Muy ban?
Boo xam te ni jàpp ma woon na sax war nañ ko yeewaale, waxuma laa di ko fekk. Mooy tey waroon nañ ñoo mën a jox communication démb. Bu ñu yeewoo tey xam ne direction bi endroit tel la war a doon, parce que tey ñii dañuy woote ne à Diass am na ñu départ dem Diass, am na ñoom ni tey bi ñu yeewoo fii lañ ñëw, ku ci mel ni man bi ma yeewoo fii laa dara, parce que dama jàpp ne comme daaw fii lañ wàccoon, kon ñëpp fii lañ war a mën a wàccee. Mais lu ci mën a am tamit ñu communiquer joxe lu leer loo xam te ni tey képp kuy supporter di nga xam ne direction lépp fii la jëm. En plus nag ñu ngi féliciter suñu joueur, ñu ngi féliciter suñu joueur ci ba côté boo xam ne tey amaana ñun bu doon ñoo fa nekk loolu ñu def ñoom ñun ñoo ci jiitu, mais comme ñoom ñoo ñu nekkal foofu gis nañ ne ñun liñ bëgg ci suñu xol ñoom dafa mel dañ koo yëg te moom la ñuy defal. Ñu kontaan tamit ci manière bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi. Man jàpp ma ne Sénégal dafa am tey deuxième étoile, dama jàpp ne première étoile la am. Pourquoi deuxième première étoile? Mooy ni mu gagné lii ci manière dafa imposer loo xamante ni tey Afrique fu mu toll nii jàpp naa ne kenn dootul fàtte Sénégal. Bu na woon Sénégal éliminé nañ équipe bi sax nit dina toog ne non loolu mënu nekk parce que Sénégal c'est le meilleur en Afrique.
Te ci kanam nag rawul bët mooy lan mondial la ñuy waaye dem, te bu ñu yeggee mondial dinañ xam Sénégal il est international.
Balaa ñoo dem ci mondial, dañu gis démb acte bi Sadio Mané def, ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Ñu gis mu wax ak Claude Leroy, wax ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Diouf. Naka nga jàngatee geste bi mu def?
Waa loolu yëpp liñ ciy gën a indiwaat ci jàngat bi mooy Sadio, man xamatuma sax lan laa ko mën a tëkkale fii monument boo xam ne fii laa ko mën a jël ci Sénégal.
Est-ce que duñ ko tuddee lii sa ginnaaw?
Ba tey mën na nekk, ba tey mën na nekk, parce que tey jii damay gis meilleurs joueurs yi nga xam te ni ñoo nekk seen dëkk yi, Cristiano Ronaldo, Messi, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañ leen defal benn monument boo xam ne nii satisfaction la boo xam ne ni ñuy yëkkatee président ci réew. Sadio Mané actuellement am na honneur boo xamante ni war nañ ko mën a yëkkatee noonu fii suñu réew, parce que nekk na joueur boo xam ne tey individuellement équipe bi, staff, tous les kii rek bokk na ñu leen boole ëmb boot leen. Tey jii bu ne président Sénégal Diomaye Faye, non, bu ne tey jii deuxième nan na à Sadio Mané. Kon loolu lañ mën a wax parce que loolu la ñu wan te loolu la ñu gis démb. Grandir nag chaque jour dañ koy séntu ci joueur bu mag te wane na ko démb, parce que tey jii def na acte boo xam ne tey sauvé na Sénégal, sauvé na peuple Sénégal, yëkkati waat na Sénégal fépp foo xam te ni daal ko fa yëkkati. Démb li mu def tey mën naa ne contentement la, te bokk naa ne gëm naa ne sax loolu moo ñu jox trophée bi. Waaw, loolu jox nañ trophée bi te ñu ngi koy rafetlu di kontaan nag encore une fois ci moom, di ko gërëm ci lépp loo xam ne rek suñu xol yeggul foofu.
Mais Pape Thiaw actuellement bokk na ci ñi nga xamante ni histoire da leen di bind ci Sénégal. Naka nga jàngatee li nga xamante ni mooy acte bu mu def moom itam?
Waaw, tey jii man Pape Thiaw li may gën a wax ci moom, damay jàpp ne Cissé dafay jaar ñëpp ne joueur la boo xamante ni dafa am lu muy doxee, rôle bu muy doxee, muy fàttaliku 2002 ñoom ñoo nekkoon anciens yi, ñu ñëw jox leen équipe bi ne leen comme indi nañ ay tubaab yoo xamante ni ñoo leen yoroon, yéen gis ñu benn satisfaction. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon di xeex, xam ngeen lu terrain di laaj, jël leen équipe bi. Aliou Cissé ñëw indi première étoile, ñun ñëpp ñu kontaan, mu def fi tamit rôle bu rafet. Loolu duñ ko fàtte parce que ay supporters lañ, ay sénégalais lañ. Ñun duñ xool ku ñu defaral ñu bëgg xëy suba di la xalab, loolu xel nangu ko. Pape Thiaw nag mention spéciale. Pourquoi mention spéciale? Du premier trophée de bu nekkee nit ñi ñu ngi suivre football nag laa bu Sénégal, CHAN bi dafa def lu extraordinaire. Mooy lan? Première participation CHAN mu gagné ko à pays organisateur, comme même chose, comme même chose. Kon dañuy jàpp ne kon performance la boo xamante ni tey actuellement Afrique commencé nañoo naan ci football, commencé nañoo mànd ci football, parce que bu ñu demee ba di jël coach yi nga xam ne tey ay africain lañ, ñuy battre ñi nga xam te ni tey ay tubaab la ñuy jugee bio nationaux yi ñëw fii, ñu leen éliminer taxaw en face te préparé tamit mondial boobu te ni dañuy fas yéene dem pour jàkkaarloo waat même niveau club yi nga xam te ni indi woon nañ ay coach tubaab. Kon loolu yëpp ñu ngi ciy félicité Pape Thiaw, di ko encouragé, di ko ñaanal bonne continuation en mondial. Ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca kanam. Merci beaucoup grand papa, ñu ngi lay.
Waaw, man dama kontaan. Lu may wax ci équipe bi mooy vraiment def nañu li démb waxoon: Afrique mon Afrique, Afrique santé les grands. Waaw.
Jàkkaar caméra bi.
Ma kontaan trop.
Foo jógee?
Waaw, man maa ngi jógee bay ay jàmm gën. Police bi laa dëkk, côté police bi. Mais Pape Thiaw bii bu muy nekk tout tànk, man ne foowandoo nañ xale. Man Pape Thiaw téye na ballon nii ba ñëw si man, billahi wal kitaab yi.
Pape Thiaw ah.
Billahi, Pape Thiaw bii man dama doon dem ba seen biir néeg. Waaw, Pape Thiaw.
Mais lan nga mën a wax ci Pape Thiaw?
Pape Thiaw, li ma mën a wax si moom mooy man de dinaa fàttaliku benn palmarès bu ma jaaxal nag. Man dama toog sama kër, man li ma indi fii sax xaw ma ko de, li ma si bortole ballaahi xaw ma ko, mais dama toog sama biir kër, ma jekki-jekki mooy championnat bi amoon Sénégal Bulgarie, je crois mooy qualification coupe du monde, moom moo doon football, je crois il était ban poste la sax, coupe du monde moo dugal keroog deuxième but bi ñu qualifié 2002 mondial. Mais man avant may génn dama toog mu mel ni daa am lu ma def rêve, ma ne mais équipe bii may rêve nii, équipe bi normalement war naa fi xam kenn daal. Misaal ma dem sama kër mag ndeysaan, ma ne naa fa seetaan, ma ñëwee ma toog keroog Pape Thiaw moo dugal deuxième but, mais gisuma ko mu def comme brigade nii El Hadj Diouf ak ñoo yaa ma gën a xam. Après ma ne kii ñàkkul am na mérite.
Après, il est le champion de l'Afrique. Tey mu ñëw indiwaat coupe Afrique. Waaw, lii nag dama bëgg ngeen jàllale ko. Deuxième coupe am léegi pour moom. Léegi soo ko ne man maa ngi dëkkoon marché Ngelaw, marché Ngelaw benn tali. Man dama koo xam bu baax. Maa ngi koy ñaanal nag coupe Afrique, coupe du monde bii mu jëm, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin waay.
Barke alxuraan.
Amiin waay.
Merci beaucoup, merci.
Ñaan nangu Ouzin. Waa grand, ñu ngi lay bëggee.
Ñu sant bu baax.
La foo jógee kaaw?
Maa ngi jógee ba Bambilor.
Bambilor.
Billaay wallaay.
Rien que pour teeru leen.
Ñun ñi teeru gaay yi rek, billaay wallaay.
Mais démb naka nga dundee match bi?
Barke Yàlla, sant Yàlla rek, billaay, sant Yàlla. Ku du sant nit doo sant Yàlla. Billaay wallaay, lépp Yàlla la. Ñun démb, man démb tiitoon naa si kii bi, billaay wallaay, tiitoon naa. Ñëpp tiitoon nañ nag.
Ban moment nga tiitee?
Ba xaw ma dóoru naar bi tamit, moom tamit dafa tiit quoi, balaa moo dóor xool na gaayan bi. Te Mendy champion la, champion la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen musiba ak naaru laay. Billaay wallaay, dañoo kontaan grand, billaay wallaay, mënu ñoo wax sax, barke Seydina Mohamed, ñoo ànd si lépp.
Puissance, merci beaucoup grand. Ñëwal grand, ñëwal. Kii Sadio Mané la laal. Grand, maa ngi lay bëggee.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Xaw ndroog Sadio sax.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax si Lions yi, di leen sant, waa di leen gërëm, di sant Yàlla, julli si yonante bi, tey bëgg Yeesu Christa lu yaatu sax. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax Sadio, parce que grâce à moom la quoi. Waaw, kontaan nañ trop. Pape Thiaw nag di ko wax.